Te cant yépp day dellu rek ci sant Yàlla, mooy gërëm gi ñuy faral di wax naan gërëm Yàlla, ndax ay sant su yàggee ngërëm lay jur. Moo tax Laxdari yi su ne alhamdu mbooleem xaji cant yi lillaahi ñel na Yàlla rabbil alamina mi borom mbindéef. Loolu mooy tekki lan? Mooy tekki gërëmal Yàlla, parce que sant yu bari soo ko dajalee mooy tekki gërëm. Kon ñu ngi gërëm Yàlla bu baax a baax. Suñ ko gërëmee nag, gërëm nañ ko ci bépp doomi aadama. Waaw, su loolu weesoo dañuy fàttali rek li ñu boole mooy mbir mi sant la rek. Li jaxase àdduna yëpp sant la. Mooy lan? Yàllaa fi nekk, yonent bee fi nekk, sëriñ a fi nekk, ñaari waajur a fi nekk. Te mu nekk ñeent ya nga xamante ni doomi aadama gu ne war nga koy lijjanti ba mu leer ci yow, ndax su lëjee rek nga jaxase sa diine. Ndax ñun ñëpp dañoo war a nangu ni ndigalal Yàlla mooy li jiitu ci lépp, te su jógee beneen ndigal waratul yëngu. Loolu mooy tekki lan? Mooy yonent Yàlla Muhammad ca Makka da daan waxtaan ak saxaaba yi. Su leen waxee, saxaaba yi daan nañ leerlu ci wax ji, ndax ni ndax ndigalul Yàlla la wala sa ndigalu bopp la. Su dee ndigalul boppam la, ñu yóbbu ko ci xadiis. Su dee ndigalul Yàlla la, ñu delloo ko source ba muy alxuraanul karim. Te su dee ndigalul Muhammad la, daan nañ ci am xalaat, ndax daan nañ ko dolli xalaat, ndaxte xalit moo nekkoon baabul xulóob, moo nekkoon buntu xam-xam. Su dee ndigalul Yàlla la, amul xalaat, kooku da ngay ñëw rek jëfe. Kon ndigalul Yàlla féete kaw. Su weesoo wallaahu Yàlla lañ wax ci Laxdari wa rasulu an yurdihu in kaanu muminin. Ndigalal Yàlla ak buy rasulillahi mooy yonent Yàlla Muhammad moo gën a yeyoo ci ab jullit. Kon ndigal rasulillahi su daan jóg ci saxaaba ya, seen ndigalu waajur yi jóg, dañ daan bàyyi ndigalu waajur yi dem nekk ci ndigal rasulillahi, ndax Yàlla nga war a gën a bëgg teg ci rasulillahi, say ñaari waajur soog a ñëw. Mu dolli si ban mooy Serigne Touba dañoo leeral ni soo daan ñëw ci moom, su say ndey ak sa baay àndut ci loolu, dana daan def dellul nga wuti sa ngërëmal ndey ak baay ba pare nga soog a ñëw ci man. Kon loolu mooy tekki lan ci murit ni ndigalu waajur moo gën a foor ndigalub sëriñ. Waaye ñetteel bi mooy lan? Ndigalub sëriñ ak ndigalu keneen ku dul sëriñ. Ndax sab sëriñ yaa ñëw ba mu doy la nga jox ko say mbir, moo tax nga def aslamtu nafsi, jébbal ko say naf, jébbal ko sa xel ak sa xalaat ngir mu def ci leeru Yàlla. Kon moom heure bu ndigalam jógee, yeneen ndigal jóg, da ngay bàyyi sa ndigalu booyi koñ yaag yooyu dem ci ndigalu sëñ bi, mooy lañ def ni. Waaye nag dafa am lu ci jaxasoo, mooy lan? Mooy nit ñi dañ dul ràññe ka jottali ndigal. Ndax tey jii sa waajur bis boo toogee ak moom, yonent Yàlla Muhammad toog ak saxaaba toog, waajur bi teg nit ki ci la nga xamante ni mbiru Yàlla la, yonent Yàlla Muhammad teg ko ci mbiru boppam, day bàyyi li ko yonent Yàlla Muhammad dem ci mbiru waajuram. Ndax lu tax? Ndax waajur bi da ko fàttali ndigal Yàlla. Même hypothèse bi soo dellu see tey jii da nga toog ci sëriñ mu wax la la nga xamante ni alxuraanul karim la, dala koo firil nga dégg. Su dee tekkee intellectuel nga am nga application ci vérifie nga xam ne lii la Yàlla wax. Kon sëriñ bi digalu la, waaye dalaa fàttali ndigalu Yàlla. Loolu soo jógee di nga def, defoo ndigalub sëriñ bi, waaye ndigalul Yàlla nga doon def. Moo tax sëriñ Xaadim Mbàkke di faral di wax naan aw ma fi lu may digle, aw ma fi lu may tere. Li mat a digle Yàlla digle na ko, li mat a tere Yàlla tere na ko. Ñun du defuñ lu dul fàttali, te képp kuñ fàttali ku ne demal nga dem ci référence bi mooy alxuraanul karim nga gëstu ndax mu nga ca. Kon tey jii su nit gisee sëriñ bi joxe ndigalu nangam mu jóg di ko def, nit ki ni ah déedéet, kii moom mu ngi topp ndigalu kii bàyyi ndigalu waajur, wala mu ngi topp ndigal bàyyi ndigalu yonent, waaye déedéet, nañu xool kan mooy digle. Ndax sëñ bi su waxee bëgg-bëggam digal la lii, yonent bi fekk yonent bi ci xadis leneen la digle, bàyyi li sëñ bi wax nga dem ci li yonent bi wax. Lii moo di diine. Su fekkee sa waajur dafa wax, sëriñ bi wax, sëriñ bi wax bëgg-bëggam, sa waajur wax bëgg-bëggam, bàyyil bëgg-bëgg sëriñ bi waaye nga dem ci bëgg-bëgg waajur. Lii mooy diine. Waaye nag nañ xàmme ni ñaari wasila am, wasila ila rabbika wa wasul ila xayri rabbika. Ki nga xamante ni dafa nekk ci Yàlla ak ki nekkut ci Yàlla. Ki nekkut ci Yàlla saa su ne ay ndigalam la lay jox, ki nekk ci Yàlla mel ni sëñ Xaadim Mbàkke da lay fàttali ndigalul Yàlla. Moo tax ndigalam amul xalaat, dem jëfe la rek. Ndax lu waral loolu, xalaat bi lenn kese la, mooy sikki sàkk. Ñàkk xalaat bi mooy lan? Mooy damay dem yër alxuraan, amul xalaat. Alxuraan amul xalaat. Li Yàlla wax moom amul neex na ma naqar na ma, dama koy jëfi. Moo tax heure bu mu ñu waxee ñun lenn rek a dox suñu diggante ak moom mooy alxuraan. Mooy heure bu ñu la kàddoo dara sëriñ, ab taalibe bu am fulla laa wax de, heure bu la sëriñ kàddoo dara demal yëre alxuraan. Soo ko gisee mun mëngoog moom nga xam ne billaay wallaay taalaay wasila ila rabbika, wasila bu nga xamante ne da laa jëmale ci Yàlla la. Su wéngoowul ak alxuraan nga romb ko. Ndax jëmm ji mën nañoo seede ñun suñu kër jullee fa am koor nat asaka, su nga xamante ni song nañ kenn ka nga xamante ni Wedd la lii wala dundeewu ko ni mu ko war a dundee wala matalewu, duñ mën a def ak yow. Yaakaar naa ne ñii ma foondool dañuy ñëw, sama papa da koy wax soo julliwul wala soo nangam yaag nangam laa yemale. Te ñi fo daan na ko. Kon yaakaar nañ ñun loolu nekk na si ñun ba nga xamante ni fépp fu ñu dem dañ koy yóbbaale. Waaye nag dañoo dem fa mu matee sëkk, mooy fa nga xamante ni julli am na fa, waaye xam julli am na. Mooy lu waral lool, parce que alxuraan dañoo wax ni ci lii laa fi allazina hum an salaatihim saahuun, xura nga ca digg safara ñeel na ñuy julli te réeréeku. Ndax lu tax? Allazina hum yuraawuna wa yamna'una al-maa'un, dañuy julli fàtte seeni càngaay. Mooy la ñu war a xam si julli gi, parce que julli juróom-ñaari taxawaay la, sang mat sang da koy xamal nit. Te juróom-ñaari taxawaay yooyu ràññe gi nga koy ràññe mooy waral fépp foo sugg nga sukk, nga toog, nga taayaay, fépp foo mën a taxaw nga kennal fa Yàlla. Ndaxte julli tawhid gi lañ soxla, su amul rek julli nga yàqu na. Tawhid mooy xolu julli. Julli leen ngir ngeen am tawhid la, parce que tawhid mooy dindi si nit ki lu ñaaw ak luñ sib. Te ani salaata tanha anil fahsaa'i wali zikrillaahu. Kon julli maanaam day dindi si nit lu ñaaw ak luñ sib. Lan moo tax nag muy dindi si nit lu ñaaw ak luñ sib? Parce que gis nañ nag baree baree bare kenn ku si nekk dëkk ak nag nit ka nga xamante ni mu ngi julli chaque jour, waaye tey jii lu ñaaw ak luñ sib rek lay def. Lan moo waral lool? Parce que tawhid la ñàkk. Tawhid nag xam-xam bi la sëriñ bi xamal mooy tax nga am tawhid. Kon lii mooy boole sëriñ ak taalibe. Sëriñ amul ndigal bu muy jox taalibe naan kon jullil wala beneen julli, loolu yoonam nekk ci. Waaye nag xamal ko julli ba heure bu jullee tee julleem gi baax. Moo tax ñun suñ jullee xam nañ fañ koy teg, waaye xam nañ fañ koy fekk. Ndax lu waral lool? Ndax dañoo jóge ci guddi te Yàlla dafa jiiñ ci alxuraan ci wëdduha.